Wax nañu ni ma bi mu amee 7 fan la sama wajur tuddee ma sëñ Baara, Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke mu Sëriñ Touba. Maam yi nag Kajoor lañu leen gën a xame, waaye maam joo gis nag bari nay réew yu mu jaar, ndax defe naa ne jaaroon nañu Jolof, demoon nañu Waalo, wala jóge nañu Waalo jaar nañ Jolof, ñëw nañ ko, waaye dëgg-dëgg maam yi nu xam daal Kajoor la tàmbalee. Ñu jógee fa nag bi sëriñ bi xewee ñu ñëw fekk ci sëñ bi Njaareem. Loolu de bokk na ci li nga xam ni mën naa ko tontu ci loolu nga wax. Ñu jóge Njaareem ñu andi leen fi ñuy wax Daaru Naim, foofu laa ganee jamono. Daaru Naim laa jàng, alxuraan laa jàng. Jóge naa fa nag ñëw Tuubaa gi ngir sàkku xam-xam. Daaru Naim googu jàng naa fa lëf ci xam-xami téere yi, téere bi ñuy wax Tasawudu Sixaar ak bu ñuy wax Nahju Xalaa. Ci laa ñëw Tuubaa yokk ci yenn dellu Daaru Naim mottaliwaat. Njàng mi nag soriwul, foofu la yem. Ay Tasawudu Subaa nag ma xaali waxu niiraan ak yu mel noonu, waaye nag yu am solo la. Rek ne doon naa sarse camion di ko yóbbu Fuuta. Mali yi def naa ko, waaye yeneen marchandise yi dul jiwu laa fa daan yóbbu, ndax Fuuta ba ma fay jëkkee di dem, der yi ñuy takkeb sareet ñu di ko wax am ràng, ak lu ñuy wax ak teg, lu ñuy wax nuxura ak ubbi ak kalaa ubbi ci pëna, moom laa doon teg ci kaw oto yi dem di ko jaay. Waaye boobu nag secret ci amoon, ndax loo fi jënd rek boo ko jaayee foofa macha allah. Ginnaaw bi may jël gerte, boobu dañ koy tere, di ko teg ci oto yi di ko yóbbu Fuuta, di ko bokk bokkloo. Ginnaaw bi may dem dëkk bu ñuy wax Njoosmoon di fa sarse xorom di ko yóbbu Fuuta, ak dëkk bu ñuy wax Déni Biram Ndaw di fa sarse xorom di ko yóbbu Fuuta. Ginnaaw bi nag may dem di jënd ci ay jamono dugub di ko yóbbu Mali. Yooyu bokkut ak kii wax naa la màng ak yu mel noonu. Kon jiw yi da nga ko dafa mujj sa xel rek, waaye wax naa lu bokkul ak jiw. Waa assemblée bi bokk na ci li tax ma bëgg mu am fa majorité, liggéey yi muy def ak alhamdulilah rabbil alamin, koom mi nga xam ne nu ngi koy yaakaar ne dana war a yokk jóge ci gaz ak pétrole. Ku Yàlla dogal mu feeñ ci sa ay, boo sañoon gàttandu ko, boo sañoon it liggéey yi mu fi def wóor na ma ni man wax na ma ko, bëgg naa def lu ëpp li mu fi def. Te loolu mu toog fi am majorité assemblée mooy tax mu ma ne ko noonu. Bu amul majorité, beneen parti wala beneen coalition gagné élection yi, ñooy nommé premier ministre, président kese lay doon. Te boobu dootul fas, du fecc, dootul nas, du nocc. Bu loolu jàllee nag, ku am sa waay boo sañoon bu demee di bëri ji mooy daan. Boo sañoon bu amee lu muy wutit dana ko am. Bu jëlee tàbbal la ci biir wut gën a dootoo am sago ci mu am la mu bëgg te may majorité bi. Yéene nag ko lool, te lépp lu ma xam ne dinaa ko ko may, ndax keroog ban ciy wax njëkkee waxante ci candidature bi, nee naa ko département Mbacké luy tax, ndax dafa wax ni lu ne laa mën a def ren ba mu des perte département Touba. Département Mbacké mënatul nekk, Touba mënatuma ko perte. Ma ne ko man de président, lépp lu ma xam ne bu ma ko defee département Mbacké da nga ko gagné, danaa ko def su ma bokkul ci liste bi. Lu ma xam ne bu ma ko defee da nga gagné Sénégal en majorité assemblée, danaa ñëw wax la ko. Te danaa la ñaan nag su boobaa buñ jubloo ci yëf yi buñ ci daw dara, ndax mboolem njëndal kat seen kàddu lañ yor di wax, mooy ci su loxo yi la ko Yàlla teg. Mun ma effectivement, ma ne ko nag nan ko jaral, te nan ko jaral li mu jublu mooy nañ yokk réalisation li population bëgg nañ leen ko defal, te loolu opposition mënu ko. Pertagul kët, ndax wax ji sëñ Mourtala mujj wax te mu gën a rëy ci wax ji, élection fekk gu fi ay fan rek la, nan xaar ba élection yi ñëw. Man de li ma gën li sëñ Mountakha wax, murit bu ne dana ci def jàng, ndax ab murit bu xamee li sëriñam bëgg, gëm naa ne warta nekk murit ku sant. Te li ma gëm murit yëpp dégg nañ lool, ku ne xam na nit wax nga ko war sa bopp yow, xaritama am na ci moom yéene, am na ci moom cofeel.
Te dénk na ko Serigne Touba, te nee na ko ndénkaan loolu foofu laa la delloowaat. Kon nan xaar ba élection yi ñëw, ñu soog def évaluation, xam ba xam kàddu sëñ Mountakha yi nu ko nit ñi jàppe. Mais nag gëm naa ne dañuy jëfe li sëñ Mountakha bëgg. Damay jàpp ni dañoo jóg jëm campagne te amuñu projet yu ñu mën a présenter population bi, amuñu it luñ mën a taxal ki fi ne. Ñu ne nañ seet loo xam ne buñ ko waxee daan yëngal xoli nit ñi, donte wérul. La tax ñu di ko wax, dafa amoon benn projet bu ñu yóbbu assemblée, yegg ci, bëgguñu wate ko. Projet boobu bu ñu ko wate woon, lu muy niru? Lu toll ni président Amérique ñëw Sénégal, ngeen seq taabal, mu wax la ci ñaari tur yi, nga ne ko li fii maa ngi toog fii ma toog di jiite Sénégal, duñ ko mas a daganal ci àdduna. Mais sëñ bi, loolu doy na. Nañ ko criminaliser nag, nañ ko def lii, nañ ko def lii. Ah, loolu moom bu ko deful it, xam naa dara lu koy dooleel daal. Moom waxu ko, defu ko, te gàntal na ko ba ñëpp dégg ko.